D'état.
Wax Ndeye Khady de.
Mbirum Adji Sarr ak mbirum ski secret d'état la.
Interview baa ngi fi, waa ITV la woon. Waa ITV ñoo fa demoon.
Secret d'état.
Dafa am lu gën a garaaw.
Stimulé secret d'état, man waxuma ci de.
Ndeye Khady, biñ ko njëkkee, bi ko journaliste bi njëkkee.
Sali, waxuma, leeruma, ngaanguma.
Aïssatou.
Maa ngi ci Madiambal di lire, maa ngi lire Madiambal, daf ma jox livre tey.
Aïssatou.
Yéen a laaj rek ma am réponse tontu.
damay fàttali beneen Finition boobu, xam nga ñu bari fàtte woon nañ ko. Damay fàttali beneen.
Waaw.
Ndeye Khady, journaliste bi ko njëkk a laaj reportage bi ci njëkk, xam nga nu mu ko wax ne moom la tudd?
Waaw, mooy bu greffage gaynde ba.
Xam nga nu mu ko wax ne moom la tudd?
Waaw.
Ami Diop. Mu laajaat ko ci biir débat bi, débat biy jeex.
Waaw.
Bi débat biy jeex.
Waaw.
Mu ne ko Absa Diagne.
Ak bëri ay tontu ne xale doy na waar, waaw.
Yaa ngi dégg. Journaliste bi moo dem deuxième jour, troisième jour, ñu yëg ni Ndeye Khady mooy turam, moo nekk ci kayitam. Li indi tur yooyu moo indi finition bi, baatu finition bi. Finition bi, ñoom ñi génnoon ñëpp waxuñu ko. Ousmane bi mu njëkkee génn def point de presse, faj teg la wax, fajlu, damaa dem di fajlu. Ndeye Khady génn daan ni ko ñu réeroo, ndax Ndeye Khady déglu woon point de presse Ousmane bi ba mu jeex.
Waaw.
Daa yàkkamti woon tontu, ñu réeroo.
Waaw.
Ousmane ni maa ngi fay doog a dem.
Waaw, déglu.
Finition.
Ami Diop, waaw.
Fa dëkk, fii nga dëkk?
Fii laa dëkk, waaw.
Dakar nga juddoo, nga yoroo?
Dakar la juddoo, fi laa yoroo.
Waaw, d'accord.
Mais man portuma plainte kenn. Adji Sarr sama employé la woon, fii la doon liggéey.
Moom depuis quand nga commencé liggéey fii?
Liggéey na fi xaw fi yàgg tuuti nag, fi la fiy liggéey, ma arrêté ko. Après bi ma ko arrêté sa ñëwaat, mu commencé waat liggéey.
Ban période la? Ban période la loolu?
Mi ngi ñëw fii ay après, avant décembre la fi ñëw.
Donc bi mu fi njëkkee ñëw quoi, période.
Bu fi njëkkee ñëw, période boobu de xaw na yàgg de, parce que toogaan na 6 mois doo commencé waat fii.
Actuellement dafa mi ngi liggéey ak yow toujours wala dafa bàyyi?
Non, parce que moom jour bu mu waree def heure bi mu def nii, parce que fii Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi di maase wu. Mais Sonko xaw ma ci moom lu bon.
Indi loolu.
Lu ma xam ci moom, buy ñëw benn massage lay santaane.
Teel na trop.
Sama ginnaaw day metti. Bu ñëwee du sax, maanaam massage bi seize lay nekk, day toog def nii ñu massé ko ginnaawam.
Bu ñëw nan la koy bañ?
Te borom kër gi ne sangu na fa.
Waaw.
Moom mu ni.
Jour
Mu ne seize, jëkkër ne sangu, jabar ne toog seize dem.
Waaw.
Ñu xam ne masque xam nañ ko.
Léegi suy ñëw day bañ massage si xàmmee ko, day jël benn yére def ko ci kanamam.
Mel ne kuy dox lu bon.
Bu ñëwee, bu jëlee yére def ci kanamam, day toog pour massé.
Fajoog laqatu dem ci
Mosuma gis mu massé wu, mu sumee ko lu ginnaawam lay massé.
Léegi.
Adji Sarr, man maa ko boole ak Sonko pour mu koy massé. Comprendre nga? Bu mu koy commencé di massé, di massé ba benn jour Adji Sarr am ku noonu waxal téléphone ne ko man de temps yi dama aat parce que may massé président Sonko. Kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diin.
Ah bon?
Su ñëwatee ci kër gi, yëkkati sa téléphone nga woo ma, te nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam. Comprendre nga?
Benn lan?
Benn xaw ma, man xaw ma nu ñu koy waxee noonu, benn ndox daal nga am ko ci moom. Parce que suñ ko yóbboo hôpital, dañ xam ne moom moo ko moom.
Ah, lu jógee ci moom daal.
Lu jógee ci moom, na nga fexe ba def loolu. Kooku sant ko ko. Léegi jour mu dugg see si kër gi, jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog, wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. Ma boole kaa kooku ne ko dem leen ngeen def ko yéen ñaar 4 mai. Comprendre nga? Pour mu bëgg lu leer. Mais xale bu jigéen bi dafa dem ba dafa ba si biir mu ko génnal nga may ma. Xam nga kee bees la, kooku génn may ko. Après si la génnaat, bu mu génnatee.
Maanaam fii waxu dëgg. Bi boolewu leen.
Yow tam papa génn na.
Daa am fenn fu mu wax dëgg.
Bi boolewu leen, bi waxu dëgg, boolewu leen, fekk ko fa. Bi muy ñëw noonu ñuy def 4 mai. Boobu fekk ko fa, ma nga hôpital da doon mato. Nan ngay matoo di lijjanti 4 mai?
Sonko lañ doon 4 mai.
Waaw, beneen fii bi.
Mais nekkatul massage wu doo kese cette fois.
Doo la woon, doo fii ginnaaw.
Doo toujours.
Moom toujours loolu laa gis si moom, gis ma si moom leneen lu ñàkk fayda. Léegi su ko defee bu Sonko paree ba nekk ci biir pour préparer pour génn, xale bu jigéen bi génn, téléphone am sonné, am ku ko woo, benn oto bu ñuul kukk si jamonoy couvre-feu bi la.
Loolu couvre-feu bii nii.
Mardi bii passé nii. Mardi bii passé la. Mardi bi jour boobu noonu buy Sonko dugg ci kër gi ay 22 heures la. Ñooñu bu ñu gaaree.
Kon yow sa massage yi dañuy fanaan xanaa?
Waaw, parce que couvre-feu bi doo fanaan fan nga jëm. Léegi bu ko defee, kii bi dafa am loon ñu doon fanaan, am ñu doon wàcc. Léegi bu ko defee moom am na ñu mu woo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar Sonko génn, ñu teg xale bi hôpital pour yóbbu ko. Léegi bu mu génnee si biir cabine bi, am na ko ko woo téléphone. Ne ko ndax daanu na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gaawal ñu teg sa oto bi ñu yóbbu la hôpital pour jël ndox bi ñu yóbbu ko.
À suivre. Oyo. Suñu réew kay li tax mënunoo am dërëm.
Waaye
dërëm mënatu fay
yow lii.
Xam nga li ci garaaw mooy. Li ci garaaw mooy Xam nga li ci garaaw.
yaa bon.
À suivre ba samedi.
Saliou mooy wan la imam.
Xam nga li ci garaaw mooy.
Ba samedi.
Mbaa Aïssatou, mbaa xam nga ni jour bii.
Man dama tiit sax.
Aïssatou.
Saliou wooye ne imam mi, imam ak livre ba.
Maa ngi koy jaajëf.
Aïssatou.
Sama xarit.
Aïssatou. Abdou. Mbaa xam nga ni jour point de presse bii ci la Aly Ngouille Ndiaye am liggéey ak waa police ak waa gendarmerie.
Waaw, Aly Ngouille moo nekkoon.
Dañ daan tëdd di nelaw, waaye jour bii ci la ñu am liggéey bu mat sëkk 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 sëkk. Xam nga lu tax?
Mbaa daanu.
Mbaa daanu amu ci.
Ndeye wax waxuma de.
Ah, waxi ndey la.
Mais dañ ko war a jëli. Parce que
Non non, ndey dañ ko war a jëli. Ah ndey. Gis naa way ton papa tontu na ko.
lu Ma wax li waa Pastef yi di wax.
li xew lépp ndey la.
Li non, waa Pastef yi li ñu wax, li ñu daan wax ci suñu kaay yi, lu ñuy xaar ci Ndeye Khady Ndiaye.
Lu ñuy xaar ci jëli Ndeye Khady.
Lu ñuy xaar ci Ndeye Khady Ndiaye.
Waa léegi nag ñàkk a jëli Ndeye Khady googu fi may daanle.
Lii man de waxuma de.
Mais Saliou
Damaa
Ndeye Khady Waxi Ndeye Khady la.
da ngaa teg Saliou.
Waaw, waxuma.
Saliou, tegal ma vidéo ngeer bi moom.
Jiitu tey ji lañ ma ko yónnee, tey lañ ma ko yónnee, ma ne nger, ma ne man daal gën na maa bëgg nger.
Du wax waaxu ba. Wuyul lii, wuy xoola xoola, wuyul wuyul xoola ngeer.
Ah, c'est dëgg ko moo jiitu nag Aïssatou, comme moom la tribunal soxla. Waaw, ma nga nële, waaw, ma nga nële, comme moom la tribunal soxla. Non, aji mënut a fay nger, waaye réew mi mënut a fay, mënuñoo fay nger. Fii bu ci nger, combat bi bu ci nger nekkul woon, bu ci nger nekkul woon fii bu yegg si fii xolo.
Gendarme yi sax.
Gendarme yi sax dañoo taxaw jàkkaarloo nger.
Ku soloon kii marron bi ci ginnaaw.
Cheikh Mbacke Gadiaga.
Déedéet, wuyu ma.
Mais ka ki ci
Nooy ma ci woon, ah Mbacke Gadiaga.
Cheikh Mbacke ma woon.
businessman Businessman.
Cheikh Mbacke ma woon. Waay.
Mon ami Cheikh Mbacke.
Waaye sama doom jaay jekk.
Sama nit la.
Wallaay.
Oh là là, oh là là, pop pop pop.
Jigéen la, daa mat jigéen.
Oh.
Ki jigéen la.
Kii saa su maana kii femme la, kii est femme.
Ki jigéen la.
Oh là là, wala ma lii.
Bu doon aw fas la, wëllu la. Ma dégg moom déet, bu doon fas la, wëllu la.
Émission bi kañ lay jeex?
Kii bu doon fas la.
Maa ngi paas.
Ci giiru fas yi, bu bokkoon ci giiru fas yi.
Rompel rompel les rangs.
Bu bokkoon ci giiru fas yi, wëllu la.
Moo daaneel la ñu jeexal.
Maa ngi paas.
Yow nga rompé les rangs.
Rompel les rangs.
Mercredi.
Waaye daal li wér te wóor, jël bii Ndeye Khady wax fii.
Démissionné naa mercredi.
Koo ki na jël.
Jël bii.
Koo ki na jël bi.
Xanaa xamoo jour boobu la Aly Ngouille Ndiaye.
Alaaji Bekaay Mbay, jël bii mbër musu koo daanu.
Sama xel tey na, sama xel ñaaw na.
Yow yow yow.
Mais bu doon làmb jigéen sax jeex na, xaw ma nu ko xaar Alaaji Ajaa xaar Mbay.
Mu ne bàyyi leen seen yaaba ji ta laale.
Laale.
Ndax laalay baaxub góor.
Bu doon jigéen sax jeex na.
Lii de bu leen làmb jigéen sax jeex na.
Moo tax it
Damay je démissionne.